Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi dellu di leen ziar, di rafetlu seen ànd ak RFM ni ñu ko baaxoo alxamis, altine, ngeen baal ma, altine ba àjjuma ju ne ci kàttanu Borom bi. Ginnaaw xibaaru suba si, seen émission daan corona, ñu ci ànd ak docteur Aloyse Waly Diouf, professeur Daouda Ndiaye ak professeur Mactar Camara, ak it yéen ñi nga xamante ni yéen ay auditeurs yi laajte seeni laaj ci li nga xamante ni mooy njeexite waxtaan wi. Am nañ yaakaar it ànd ceeg soxna su bu jàppandeek Haj Ndiogu Diène mi ne ci réalisation bi, moom ci mbokk yi nga xamante ni dañoo wàññiku di handicapé yi, ñoom it ak seeni tawat ak nguur gi, ndax moo njaboote ñëpp, bu ko defee rek mu baleen xel. Docteur Aloyse Waly Diouf, maa ngi lay nuyu di la ziar.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeur u RFM yëpp.
Jërëjëf.
Di wax rek ne keroog ci àjjuma dama leen di baalu, parce que keroog ci àjjuma, xam nga, ñu ngi doon waajal suñu tournée boobu ñu defi woon ci région bi ak kilifa gi, monsieur le ministre.
Ah d'accord.
Moo waraloon xat-xat.
Moo tax gisuñu le 1er mai waa.
Moo voilà, moo tax 1er mai bi mu xawoon jàpp.
Dëgg la, jéggal nañ la ko ndax.
Di dooree rek sama communication ci nouvelle boo xam ne nag xaw na tiis, parce que sànq ci suba ñàkk nañu benn malade Covid fële ci hôpital principal. Defe naa communiqué bi mu ngi war na yegg si rédaction yi. Kenn koo xam ne dafa feebaroon, ñu gis Covid bi si moom, di ko traité. Mu ñàkk bakkanam. Maa ngi jaale ci turu ministre de la santé ak bépp kuy liggéeyee ministère de la santé, maa ngi jaale famille am. Di ñaan Yàlla xare ko àjjana.
Amin, amin. Mu yóbbu lim bi ci 10 yu nelaw wala?
Waaw, mu yóbbu ko léegi ci 10, 10, maanaam 10 yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci
jàngoro ji, malheureusement. Ci wàllu kaay itam bari na, ndax ñu ngi dem ba lu ëpp 1000 Sénégal, ndax ba fii lan la ñuy wax, dañuy continuer di ñaax nit ñi rek. Xanaa de ñu xam ni yëf yi moom toogatul ca ni muy propagé woon ni di laal gox bu ne. Bu yàggee du baax de, ndax gis naa sax yéen a ngi yokk lal yeeg bërëbu yi ñu war a entrer nit ñi, waaye dafa am lu jigul réew yu mel ni sunu yos yi, bu nu taxawul du baax de.
Waaw, loolu defe naa dama la ci remercier. Defe naa chaque jour nga ñëwaat ci loolu, parce que bés bu nekk, donte test yi yokku nañ, mais gis nañ ne lim bi yokku na. Bi ñu commencé ba démb, ñu ngi woon ci 1182 personnes yoo xam ne gis nañ ci ñoom doomu jàngoro yi. Mais si suñu structure yi, ñu gis ci 800 yoo xam ne ñu ngi leen di traité ci suñu structure yi. Donte ñu ngi jéem a adapté wu, parce que dañu changer stratégie, mais profité aussi pour leeralal nit ñi ne bu ñu waxee maanaam prise en charge extra hospitalière, mooy jëlee malade yi ñu leen di mën jël en charge, di leen fekk feneen, beneen bërëb bu dul hôpital. Waxuñu dañuy bàyyi malade yi seen kër pour di leen faj foofu. Dañuy uti yeneen bërëb yoo xam ne bërëb la, ay centre d'accueil yoo xam ne malade yi mun nañ fa nekk. Conditions yi baax na, ñu def fa équipe médicale. Mais malade yi ñu fay yóbbu mooy malade yi nga xam ne ñooy ñi amul benn mandarga feebar bi, maanaam seen yaram tàngul, seen dënn duñu fatt, seen bopp mettiwul, mais gis nañu ci ñoom doomu jàngoro. Loolu daf ñuy permettre bu ñu amee yenn cas yi, ñu mun leen yóbbu ci hôpital, cas yoo xam dafa nécessité suivi bu gën a jege, ñu mun leen yóbbu ci hôpital.
Maintenant ñi nga xamante ni, comme vous le dites, amuñu mandarga ak yooyu, du laaj paj mi ñi sonn laaj ci yeneen bërëb yi naam, mais dinañ laaj ak gunge, ndax confinement gi dafa jur ay jaaxle yu bari ci ñenn ñi, stress bi am na ñoo xam ne sax boo moywul loolu yóbbu leen. Est-ce que mun ñu ngi leen di baxel ak tous les spécialistes nag yi mu laaj pour gunge gi, bu nu soxlaa dara wala ñu woote it ñu am tontu bi ci anam yi mu gën a gaawee et cetera, dafay baax.
Waaw, ci wàll ñi nga xam ne ñoom dañ leen di yóbbu ci bërëbu fajukaay yi ma wax, mooy yi nekkul hôpital te ñu leen di suivre, day am équipe médicale. Mais au-delà équipe médicale bi, dina am aussi cellule de soutien psychologique, parce que nit ki yëgoo dara sa yaram, ñu ne la da ngaa positif, buñ la gungewul rek, soit nga bañ nangu feebar bi, mooy waral parfois ñuy gis nit ñi di wax ne dafa mel dañ leen di jël en otage, te du loolu. Mais surtout mooy waral pour ñenn ñi aussi Ñu mën leen gunge, parce que parfois stress bi mën na créer yeneen yoo xam ne feebar bi ci boppam du ko indi. Donc à côté de suivi bi ñuy def, parce que boo ñëwee amoo benn mandarga, ñu teg la ci lal di la suivre. C'est pour que bu mandarga ñëwee rek ñu teel a commencer prise en charge symptomatique.
Am na avantage.
Beneen bi muy accompagnement psychologique boo xam ne dinañ ko def. Te loolu, je crois que au-delà sax nit ñi nga xam ne ñooy malade yi ñuy dépister, je crois que bu ñu ootee ci cellule d'alerte bi, mën nañ leen ñeneen ñi, bu ñu ootee cellule d'alerte bi, mën nañ leen boole aussi ak cellule de soutien psychologique.
Très bien. Garabu Madagascar gi, mënuñu gën a gëstu xool résultat yi muy def foofee. Bu dee dafa ne yu gën a gaaw chloroquine bi, ñu daal di ca ravitaay wu nu mu gën a gaawee, commencé caa naan.
Garab Madagascar bi, xam nga, président de la République, bi muy waxtaan ak naataangoom bi nekk Madagascar, defe naa am na échantillon yoo xam ne war nañ ko indi. Normalement war na yegg ci démb, mais li ci am mooy dañuy bàyyi président, ñu waa présidence peut-être ñu communiquer ci. Li ci am mooy ñun déjà dañoo préparer benn étude boo xam ne bu garab bi ñëwee, buñ ñu ko jébbalee, dinañu mën a def étude pour xool efficacité garab. Mais par rapport à garabu Madagascar bi, du loo xam ne ñun dañ ko teg de côté, parce que ñun aujourd'hui solution bu ñëw, du solution boo xam ne day ñëw rek ñu adopté ko, mais dinañ ko tester ba xam ndax am na njëriñ ci askan wi pour ñu utiliser ko. Donc ouverture boobu ma doon wax, ouverture boobu ci la ñu nekk, parce que feebar bi feebar la boo xam ne certitude yi bariwu ci, maanaam li ci nit ñi am ci xam-xam bariwu ci, et ku nekk yaa ngi gëstu loo xam ne mën na aar sa askan. Donc ñun autant ñu ngi gëstu Sénégal, defe naa professeur ki nga xam ne moo jiite pharmacie ak médicament wax na ko, garabu Madagascar bi si ay gàncax la jóge, te ñun gàncax yooyu am na. Donc bu ñëwee, am na étude boo xam ne dinañ ko def lu mu gën a gaaw, même bu jaree ñu boole waale si suñu ñun suñu médecine traditionnelle bi, suñu plante yi, pour xool ndax am nañu mën nañu am solution.
Léeg-léeg nag il faut ngay tëb étape de booy xaar ay règles scientifiques nii ci njiit, léeg-léeg intuition ngay demee de. Bon.
Xam nga yaramu nit nag.
Ñi mën a lire entre les lignes danañ xam li may bëgg a wax. Waaw, non, yaram xam nañu, yaram xam nañu li ngeen di jël yëpp, matuwaay, mais lii dafay bëgg a yàgg de.
Non, El Hadj, loolu c'est que ni ñu koy waxee rek la. Mais gis nga bi ñuy bi professeur Seydi di utiliser chloroquine, xëy na am na temps de préparation, après moom mu soobu ci, te gis nga keroog wax na résultat yi mu ci am. Donc même dispositif la. Xëy na ñun ni ñu koy waxee, da ngeen di am impression que dafa yéex. Mais avant même garab bi di ñëw, ñun xam nañu nan lañ ko war a tester.
Très bien, jël ngeen les devants daal, voilà.
Voilà.
Voilà, très bien. C'est vrai que aussi, waaw, kuy faj moom, erreur moom lu mu gën a néew gën a baax.
Boo ko defee, bu ëllëgee bu amee problème, yow la ñuy oo. Fekk ñëpp toog.
Loolu ngeen di ragal, moom ngeen ragaloon ca masque ya rek, masque yi ma leen wax teel leen ko sol, ngeen bëgg waa kër docteur. Justement, PNA ak coow li, gis naa monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ci Observateur, soriwu ca, waaye am na solo de, parce que PNA, loo ci mën di dégg, ña fay liggéey ay doomu Sénégal lañu ñoom. Même bu scandale amul ni ko ñenn ñi waxee, est-ce que ñoom am nañ jàppale gi war? Lan la ñu xam ñoom kilifay PNA ci 2 milliards yooyu quand même? Parce que ci PNA mu ngi bëgg a nërmeelu ci ay det ak yooyu. Buñ ko injecté woon ay koppar, xëy na approvisionnement bi gën a ti fii.
Waaw, non, loolu du loo xam ne mun nañu wax ne scandale am na wala yooyu. Ñun, je crois que ci côté boobu, PNA si ministère de la Santé la bokk. Te ñun suñu préoccupation mooy PNA mën a jotaat niveau bi mu amoon. Loolu ñu ngi ciy liggéey. Keroog bi ñuy def suñu réunion, président de la République wax na pour que ñu fay PNA yi det yi nga xam ne CMU moo ko yore. Xam nga, buñ ko wax, bu ko président waxee, du waa PNA ñoo koy dox, ñun ñoo koy dox, te ñu ngi ciy dox. Ci wàllum garab yi, ci crise bi aussi, am na commande yoo xam ne def nañ ko PNA. Donc véritablement, ci côté boobu amul de notre point de vue problème. Suñu mbébét ak li nga xam ne moom lañ bëgg mooy que PNA mën a jëlaat niveau bi nga xam ne moom la amoon, te loolu ñu ngi ciy liggéey ànd ci ak ñoom waa PNA.
Très bien, docteur, ñu ngi lay gërëm. Maintenant, xëy na en français éventuellement, bala ñu lay woowaat di ko sàkkul l'information concernant le 10e décès du coronavirus au Sénégal.
Oui, je vous remercie, El Hadj. Ce matin, vers 6h30, le Sénégal a enregistré son 10e décès lié au Covid-19. Il s'agit d'un patient de 58 ans qui habitait la Médina et qui était hospitalisé à l'hôpital principal de Dakar. Donc, le ministère de la Santé et de l'Action sociale, effectivement, présente ses condoléances à sa famille et à toute la nation sénégalaise. Mais au-delà de ces condoléances, le ministère exhorte davantage la population à redoubler de vigilance. Aujourd'hui, nous avons vu que le nombre de cas a véritablement augmenté. Nous en sommes à 800 patients sous traitement. Il va falloir que nous puissions nous concentrer, nous battre pour arrêter cette ascendance qu'on constate par rapport à la courbe des nouveaux cas.
Voilà, jërëjëf, jërëjëf docteur Aloyse Waly Diouf.
Merci.
Merci encore une fois et bonne journée. Ci kanam tuuti 10 heures di ngeen am le point ak le ministère de la Santé, comme ni ngeen koy baaxoo saa su ne. Mbokk yi, ñu yegg si ci waxtaan wi ba tey rek daan coronavirus ak professeur Daouda Ndiaye. Professeur, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Assane, di nuyu sa mbokk auditeurs yëpp, di nuyu également docteur Aloyse Diouf bi fi bi pare léegi ci waxtaan bi. Dégg naa li ma aussi ñuy jaale ki fi jógee, Yàlla xaare ko àjjana ak képp mu fa fekk.
Amiin yaa rabbi, amiin. Ñu wax ci léegi débat scientifique bi ci wàllu artémisia bi. Naam, il faut que kilifa yi ak borom xam-xam yi gëstu ci, waaye aussi ñu boole ci pasteefu gi ci war ak it fulla gi ci war, ndax bu doon garab la gu jógee tugal ak wala am seen tur yooyu, ñoom ñooñee. Waaw, souvent rek xam nga complexe bi yàgg na, yàgg na depuis ca njaayum njaam ña ba ci bi nu yeewee yeewi waxi waxin la sax, ndax yeewi nit ki ba pare toppi tànkam ak di ko teg di ko faqastal ak yooyu dug yeewi. Mais il faut que ñu fuqetu génn ci boobu loolu di nuru ak nooteel, ndax xam-xam nag moo xelayam rek, kenn moomu ko.
Dëgg la, Yàlla san. Et juste pour rassurer ñu ñuy déglu. Bi affaire artémisine bi ko président bi de la République waxee, ñun xaaruñu, parce que comme daf ko waxtaan te xam nañ ne dina doon ñëw, dès que mu wax, commencé nañu ce qu'on appelle bind protocole de recherche. Essai clinique bi, avant boobu sax commencé woon nañ ci.
Ah, très bien.
Mais bi mu ko waxee, ñun, parce que yeneen médicament la woon, mais dugal nañ protocole de recherche sur artémisine bi. Man mii di waxee, personnellement, man maa ko bind pour nuñ koy saytoo. Gis nga al ni mu ko waxee léegi, alxames bi passé, professeur Yérim Mbagnick Diop, ki yor direction des médicaments, woo na ma, woo sama yeneen maataango pour ñu waxtaan ci ni mu gën a gaawee. Alxames bi ñu toogee, ñu waxtaan ba ne non seulement produit bu ñëwee dañ koy préparer pour mu dugg pour ñu tester ko, mais également yeneen produit yi nga xam ne ñu ngi koy bay Sénégal yu niroog boobu ci artémisine également dañ ko ciy boole. Ñu ñaaxaat ma ma gaaw ci bind bi ba boole ci ñeneen yeneen xam-xam, parce que dama amoon avis ay toxicologue, ay pharmacologue, ñëpp ñu nga xam ne seen xel màcc na ci médicament, ci garab. Woowoon nañ la ci pour wane rek gaawaay bi te xaaruñu ci ñu kenn.
Ah, très bien.
Te loolu dafa yàgg, yàggul par rapport ak médicament dañ doon ko testé ay 3 weer, 4 weer lañ doon bind protocole bi. Mais bii yoon, alxames biñ ci paree, biñ ci ñaaxaatee, alxames laa ci tëdduwaat, alxames, àjjuma, dimanche ba démb. Jot naa feedback ñëpp ñu bokkoon commission technique bi. Ba tey bi ma waxee ñëw ni am nañu yaakaar que fii ak suba dinaa ko déposer comité éthique ministère de la Santé, notamment de la recherche.
Doo ma ci jox tuuti xibaar?
Ah.
Xam naa ne mënut a ne wala du yomb de. Lu ci war de principalement dañ koo nar a valider.
Non, bon, pour le moment, ce qu'on appelle commission médicament bi mooy d'abord valider na moom produit bu ñëwee war nañ ko mën tester. Loolu mooy première étape bi. Ñoom ñooy joxe nañ avis pour ñu tester ko. Maintenant, deuxième étape bi mooy ñun maintenant ñu ne dañ ko def maintenant essai clinique, dina am comme ni ñu ko defee chloroquine bi. Dinañ ko defee nii comme médicament bi. Ci garab bii nga xam ne mooy extrait plante laa ko tuddee quoi, extrait de plante.
Manees na yaakaar kon ñu tàmbali essai yi.
Waaw, am nañ ci
Maanaam jox yenn maladie butéel ñu naan.
Pour rassurer également le ministère de la Santé, seen commission éthique. Ñoom léegi ci semaine boo leen joxee protocole bu mel nii, danañ ci gëstu. Te déggoo naa ci ak directeur de la recherche bi nekk ministère de la Santé.
Très bien.
Ba mu ne moom, dès que mu jot ko, Dinañ ci def lu ñu ci war pour que dans la semaine ñu mën a am protocole boo nga xam ne validé nañ ko pour que bu ñu ko am ñu mën ko tester. Pour te dire que fi ñu doon defee 3 weer, 4, 6 weer bii, je pense que ci 2, 3 semaine loolu taxaw na pratiquement tey.
Léegi nag sama xel, sama loolu sama xalaat la rek quoi. Li ma ci metti mooy liggéey bu am solo bi ngeen def yëpp ci suuf, am njariñ lool, ba pare impression bi génn ci biti ndax ñàkkum communication, ñu foog ne yeneen scientifique ñeneen ñi, parce que gars yaa ngi wax, ñu ngi communiquer. Affaire yi nag léeg-léeg li Youssou Ndour wax ci woyam yu mujj yi, saabu day fóot boppam. Léeg-léeg il faut ngeen di communiquer, ñu xam ni lu baax a ngi fi, expert a ngi fi.
Waaw, boo xoolee El Hadj Assane, xam nga ñun ay scientifique la ñun. Comme yow ni nga may woo.
Ngeen wut service communication.
Waaw, dëgg la, mais ñeneen ñi aussi dëgg la, c'est vrai que dinañ ci communiquer ah. Parce que fan yii yëpp kenn xamatul ci
Ah, ba génnee ci mbedd mi nit dañuy foog ni ñun defuñ dara.
Waaw, non, mais ñi ngi ci de, ñi ngi ci bu baax a baax a baax a baax. Bind nañu li ma lay wax, El Hadj Assane. Leer laa teg, bind nañ kayit boobu nga xam ne préparé nañ lépp lu nga xam ne tey, comme je dis, tout est préparé pour que bu ñëwee ñu def ko. Dinañ ci communiquer nag. Semaine bi incha Allah. Comme garab bi ñëw na, ñu préparé nañ ñëpp, dinañ expliquer exactement nañ lañ ko war a mën a liggéey ak lan lañ def egg fii nii.
Dëgg la.
Pour ñëpp xam ne lii la demee, que nelawuñu woon, tooguñu, ñu ngi ci doon liggéey bi ñu déggul fan yii yëpp.
Très bien.
Pour que résultat bu génnee, ñëpp xam ne li fii lañ jaar ba def ko bu mu génn.
Nga baal ma rek professeur, boo gisee ma institut communication bi, la nature a horreur du vide. Ca gis nga bu fekkee ne yéen jëlu leen xam-xam teg ci table ji, ay kàcckat, ay charlatan mën nañ teg lu ne ci table ji, ca loolu day jàll bu boobaa. Loolu laay bañ, moo tax ma koy teel a kar nii. Borom xam-xam yi bu ñuy wax rek, ñiy fent dana néew doole.
Dëgg la, El Hadj Assane, moo tax yow encore une fois waxuma la pour wax lu la neex, dama lay féliciter. Di féliciter yeneen maataango yu mel ni yow. Parce que tribune yu mel nii dafay amal solo bu baax a baax a baax, parce que tey si y a pas de communication, comme ni nga wax, bu feeñu ñeneen dañuy génne. Te lii mooy li am solo, c'est-à-dire que Sénégal tey dafa war a am transparence ci lépp, y compris ci lépp lu ñu leen di jox, parce que garab bi dañ koy jox ay nit.
Dëgg la.
Donc dañoo war a xam nan lañ leen di jox ak fan lañ ko jaar.
Voilà.
Te lépp lu nit ñi di def ci bitim réew, nañu nangu ne tey en tout cas li ci gën a am solo, li ci gën a def mooy essai clinique bi. Tey jàpp nañ ne tey en tout cas Afrique, en tout cas Sénégal tey bokk na ci dëkk yi nga xam ne ñàkkul na ñeneen dëkk yi am nañu essai clinique ñu koy def, mais concernant les produits là, je pense que kenn gënuñ ci jiitu tey ci essai clinique bi, te scientifique yi ñu ngi koy liggéey bu wér wér, te yaakaar nañ, am nañu yaakaar loo xam ne sax mënu ma ko wax fii nii.
Dëgg la.
Am nañ ci yaakaar ne bu fekk mën na am ñu gën a gaaw résultat yi nga xam ne dinañ am loo xam ne keneen amu ko woon. Te loolu bu amee bu ay produit moo tax ñu ci dugal produit sénégalais yi. Wax dëgg Yàlla, am na produit sénégalais yi nga xam ne ñun ñoo jël suñu responsabilité en tant que chercheur, ne dañ ko dugal, testé ko, encadré ko nag.
Très bien.
Moo tax ma dégg ne ay toxicologue mooy ñi nga xam ne est-ce que produit bi bon na wala bonul. Ay pharmacologue, nan lay def ci yaram. Ay ñi nga xam ne ñoom ñoo xam essai clinique. Ñun ñëpp ñoo boole. Ba xam ne tey yaakaaruma ne ci àdduna tey, pour rassurer le Sénégalais, ni ko commission scientifique chercheur yoo nga xam ne tey universitaire yëpp a ngi ci. Képp ciy liggéey toog nañu, am na ci beneen réew bu amul Sénégal.
Macha Allah, jërëjëf professeur Daouda Ndiaye.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñuy gërëm à travers vous ñëpp ne ay scientifique ak boroomi xam-xam ci wàllu kër docteur. Wax dëgg Yàlla ni ñu ko waxee, mais comme dañoo ne ci jamonoy communication moom, ñuy fësal rek, waaw, parce que jamono yi moom ñi xamul ak ñi wut xaalis ak ñi ko def fond de commerce ñooy fësal rek, bàyyi leen terrain bi nag moo dul mun a ne, ndax ñooñ ñooy lor askan wi, ñooy dem ba ni sax mun nañoo gis garab jaay fi loo xam day lor nit ñi, alors que garab goo gis daa am posen. Donc ñoom borom xam-xam yi xam dose yeeg yooyu dafay baax ñuy wax pour ñële dandu. Laata allo docteur, ñu daal di dalal soxna Mbayang Ndiaye, su ma juumul Ablaye. Soxna Mbayang mu ngi ci ligne bi, moom bokk ci mbokk yi nga xamante ni ñooy handicapé yi, ñoom dañoo daal di am ay jàmbat yu ñuy fësal. Soxna si, maa ngi lay ziar d'abord, maa ngi lay ziar Ndiaye.
Maa ngi lay delloo ziar, Alaaji Assane.
Jërëjëf. Waxtaan wi comme pour ñëpp la, ñu ne woon ab diir rek lu mu gàtt gàtt ñu boole leen ci ngeen wax ak kilifa yi.
Ci lañ bokk de, wax dëgg.
Ah waaw.
Ñoo ngi koy rafetlu trop nag, ñoo ngi leen di bal àq ci koor gi.
Baal nañ la nga baal, jërëjëf Ndiaye.
Te lii fi dugg Yàlla na ko fi Yàlla jële.
Amiin yaa rabbi.
Jeexal ko ci jaayu Seydina Mohamed, ñaan rek lañu am.
Dëgg la, dëgg la.
Te jullit saa yeewoo su ne dafa war a sabablu di jullit di ñaan. Rawatina nag maa ngi nuyu sama mbokki personne handicapée yi, man Mbayang, président handicapé Dakar Plateau. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd mi di xeex lutte contre la mendicité. Man damaa xool ne Covid 19 bi ba mu génnee ba léegi, sama moroom yi way laago yi nekk ci tëli bi ak ñi nga xamante ne ni mënatuñoo génn, am nañ jafe-jafe génn, te mënuñoo bañ a génn. Te affaire bi daal xaw na demee boor. Rawatina nag kuy dimbali, yaakaar naa ne personne handicapée bi nga xamante ne fauteuil roulant la yor, yor beeke. Yaakaar naa ne kenn waru ko cee mën a jiitu ndax dafa yor njaboot. Comme yëpp koo ci gis yor na njaboot tey ci biir këram, ñee ngi luye. Vraiment affaire bi metti na, te dëgg la it, lépp buñ ko sëf état. Borom bailleur yi nañu génn dimbali nit ñi.
Dëgg la.
Rawatina personne handicapée yi. Ku ci ne am nga handicapé boo dendal wala boo dëkkal.
Dëgg la.
Maa ngi jaale nag sunu benn Nit ku baax, kilifa gu baax. Muy Alaaji Maas Mbeng. Handicapé yëpp a ngi koy jooy, ñu ngi koy jaale.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ku mënoon a dimbali néew ju doole. Ku baaxoon ci handicapé yi, muy silmaxa, muy tout la handicapé. Ñu ngi koy jooy. Alaaji Maas Mbeng.
Dëgg la.
Ñoo ngi koy jaale. Monsieur le maire Alioune Ndoye. Askanu Lébu yëpp ñoo ngi leen koy jaale.
Waa kay.
Tout le Dakar Plateau.
Jërëjëf. Léegi ci wàllu ndimbali nguur gi joxe nii, yéen jot ngeen ci seen wàll? Xam nga waaye allez-y.
Waaw, léegi affaire ndimbal li nguur gi joxe, benn gisaguma benn way handicapé boo xamante ne nii nee na gisagul na wàll. Gisagul suñu wàll.
Léegi du ngeen jéem a jokkoo ak ñoom? Da xam nga comme organiser ngeen, parce que yaay présidente bi, da ngay def ay pexe ngeen jokkoo ak ministre bi. Bu ngeen ko jotul jot kenn ci ay collaborateur am, ñoom ñu xamee ko ni xam nga bu ñu amee information rek lay dafay jeex, dégg nga.
Waaw, ndax Alaaji Assane, ku mel ni monsieur le ministre Alaaji Diouf, Abdoulaye Diouf Sarr. Boo xoolee xam ne moom mooy sunu ministre. Mooy ministre action sociale. Kon xam nga kooku war sa dem bàyyi handicapé yi. Ba maa ngi koy jottali sama kàddu. Rawatina personne handicapé yi nekk ci tëli bi.
Dëgg la.
Nañ leen gertu.
Très bien.
Bailleur yi itam nañu génn. Waa Sénico maa ngi leen di woo. Maa ngi woo bailleur yëpp. Maa ngi rafetlu, gërëm itam sunu partenariat Lamine Gueye, doomu Jim Mamar Gueye. Kooku bu ñëpp meloon ni moom, yaakaar naa ne ndax nun ñoo ngi liggéey liggéey yu am solo nag. Néew nu yàcc na yasar.
Dëgg la, am na solo.
TER bi itam nañ ci suuraale personne handicapé yi. Waxoon naa la ko fi. Bu ñuy def trottoir yi, bu ñuy def escalier yi, nañ ci suuraale personne handicapé yi.
Incha Allah.
Transport bi nañ ci suuraale personne handicapé yi.
Dëgg la.
Fi mu ne nii handicapé yi ñu ngi war a dem faju ji hôpital, waaye pour ñu dem hôpital fi mu ne nii problème la.
Dëgg la.
Te dañoo war a faju ji.
Dëgg la, dëgg la, du yomb.
Maa ngi jéggul nag.
Mais déedéet, am na solo li nga wax nii. Bu ko defee kilifa itam buñ ci jotee, ku ci ne wàll wi mu ci amee rek dina ci gën a bay waaram. Ñu ngi lay gërëm daal en tout cas Ndiaye, di la gërëm bu baax, di la dellu ziar. Jërëjëf, am na solo, am na solo. Affaire yi moom organisation rek, di organiser wu def ay association, waaye kilifa yi ngeen leen koy yeggee, waaw, parce que ni mu ko waxee, wax dëgg Yàlla, ndimbal moom kenn gënu koo yeyool ñi nga xamante ni ñoom la suñu borom def ñu wàññiku. Kon ñiy joxe ndimbal li nanu njëkkee tàmbalee ci ñoom. Loolu ak pàttali la rek, ndax xam nañ ko, lu xel nangu ñëpp a ko xam. Ñu jeexale allo allo docteur ak professeur Makhtar Camara. Professeur, ñu ngi lay ziar bu baax, Camara.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, El Hadj Assane.
Jërëjëf, jërëjëf ci teewaay gi. Kon xam naa laata ñuy tàmbali échange rek ak suñu auditeurs yi, bu dee ci wàllu fi actualité bi toll ak daan corona gi rawatina, am nga ci benn njàngat?
Oui, bon, xanaa ma jaaleen rek seen naataango bi génn àdduna.
Jërëjëf.
Ñaan vraiment si barke weer ko bi Yàlla xare ko àjjana, àjjana firdaws.
Amiin Yàlla.
Vraiment aussi di masawu aussi ñi néew doole comme handicapé rek. Que ñu leen di sóoraale bu baax quoi, parce que yeneen réew yi, réewu taax yi, bu ñuy tabax dara, muy hôpital wala leneen lu liggéeykaay, leen di sóoraale bu baax a baax.
Dëgg la.
Ñooñu vraiment ñu jar a bàyyi xel, ñu jar a jàppale ñu daal. Ci jamono ji nekk nii.
Oui.
Voilà.
Mais jàppale gi soldat penc mi, xam nga aussi foofu tam dama ci du mën a sori quoi, pour di bañ a jox kenn leçon, mais est-ce que waruñ gën a góorgóorlu foofu ñun tamit? Dafa mel ni daal waaw, kenn bawul xel sa morom, yërmande gi daal moo des.
Mais pourtant Sénégalais yi de, wax dëgg Yàlla, bon, ñi siy jàppale nag bëri nañu. Am na yoo xam ne dañuy jàppale ni duñ ko fësal. Duñ ko fësal.
Mais jàppale dañ koy organiser nag, dañ koy organiser yóbbu ko ci niveau bu gën a romb niveau individuel nag.
Tout à fait.
Waaw, parce que boo gisee système social ay France ak yooyu dox, loolu la, da nga koy yéegal nag niveau bi, doo ko yemale ci yow rek naa ko def ci suuf benn mu yem ci. Non, non, nañ ko yéegal, organiser ko.
Bu dee vraiment jàppale bu am solo, dafay baax des fois nga xëy fësal.
Voilà.
Gis ñeneen morom yi ñi ko am ne vraiment am nañ kattan, am doole, mën a roy si yow.
Très bien.
Du question gis sel, mais dafa jar ñuy fësal. Vraiment comme ça ñaan ñi vraiment mën nga jël comme exemple.
Am na solo.
Jamono ji nekk nii.
Dëgg la vraiment.
C'est vrai que état yi néew doole lañ, mënuñ def lépp. Donc moo tax vraiment Sénégal bëri na fi ñu fi am ay barke, borom barke yi, wax dëgg Yàlla bëri nañ fi moom. Bëri nañ fi lool lool.
Waaw.
Dëgg Yàlla.
Yàlla baax na.
Vraiment ñooñu daal ñu leen di gën a ñaax daal, di gën a jàppale ji ci.
Jërëjëf. Surtout ñu fàttali ci weeru koor lañ nekk, weeru promotion la de gars yi, promotion la ci léegi mu jeex nag, dafa gaaw. Do jëluma place ñoom tey wala Mor Thiam ak Ndiaga, mais baax na, nañu seetaan rek ba mu romb. Ablaye, ñu xool 88 628 14 14 ba xam am na auditeurs yi ak ci wàllu question yi, ñu daal di ñëw ak professeur Mactar Camara. Ma fàttali ne virologue la ci hôpital Aristide Le Dantec. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum Alaaji, ñu ngi lay ziar bu baax.
Yàlla na ko ziar.
Di ziar Ablaye Diop ak docteur Camara moom.
Jërëjëf.
Sama ko may nag, balaa ñëw ci question bi Alaaji, dama am ñaari point yoo xam ne bëggoon naa ci wax lu gàtt rek. Ci njëkk mooy wàllu confinement bi ca Mbàkke. Ñeen confiné am nañu ay jafe-jafe, te lu leer laa la wax, ndax maanaam Mënoo jël ab famille la mu nga confiné leen borom kër gi.
Confinement amul, amul confinement, amul Mbàkke, amul feneen de. Yow ñi waaw, ñi def ñi tëj quarantaine.
Quarantaine boobu, waaw, maa ngi déglu, quarantaine. Nga tëj ko ci biir kër gi ba pare, maanaam teg fa ñaari AFP, amuñ sax saabu buñ sangoo te duñ génn te doo leen toppatoo. Nga xam ne maanaam xalifa général sax moo mujj di leen yónnee ay xew la ñu xewlu ak soxna Bali ak ki nga xam ne ñooy waa Touba Ca Kanam di ci préfet de charge Abdou Fatah, ñoom ñoo leen di dimbale moom. État bi nag am na loo xam ne moom moo ko war a bàyyi xel ba jàngoro gi daloo, parce que bu fekkee ne def nañ loolu, ñooñu buñ génnee dugg ci askan bi, jàngoro gi la. Kon nit boo ko tëjee ci barab, yaa ko war a toppatoo, saabu mi sangoog yëpp yaa ko war a toppatoo, ay bëgg-bëggam yëpp yaa ko war a toppatoo ba du war a génn.
Dëgg la.
Loolu daal bëggoon naa ñu bàyyi xel ay famille ca Mbàkke am nañ ci ay jafe-jafe.
Léegi sëñ Modou.
Waaw.
Li nga wax dindiwu ma ci dërëm de, mais xam nga aussi awma droit bañ a xamal ñi jàngoro ji ñu njort ko ci ñoom ne njeexite mbir mi yëpp pour ñoom la. Xam nga, pour sauver la yow, karal la mbir mi nga xam ne même boo amee les premiers symptômes ñu faj ko, benn loraange du la ca dal. Loolu yow sa bopp nga njëkk a jël conscience ne kenn tëjuma, du kaso, newuñ la ràpp, dañ lay bëgg a sauver. C'est important bu ñu fàttee loolu.
Fi may waxee mooy maanaam ki nga xam ne amul sañ-sañu génn ci biir dem ci bitig bi, kooku da nga war a indil ko li jóge ci bitig bi fekk ko ci biir kër gi.
D'accord.
Ba nga xam ne du mën a génn. Beneen bi mooy maanaam alaaji, dañoo wax ne maladie hôpital yi fees nañ. État bi na xool logements sociaux yi nekk Diamniadio, pôle Diamniadio, nga xam ne am na courant, am na ndox te pare na. Dañ ko aménage, dafa ay matelas, yenn malade ñu yóbbu leen fa.
D'accord, ayca, question bi.
Léegi ma ñëw ci question bi. Matar Camara, maanaam ma koy laaj parce que dañoo wax ne malade yi, am na ñoo xam ne bu ñu feebaree am te amuñ jàngoro ji seen yaram ba mu feeñ, mais am nañ virus bi seen biir. Dañ leen di bàyyi seen biir kër pour di leen fekk di leen faj. Ñu isolé wu. Léegi ma bëggoon moom mag docteur nan lay teg joxe ay tegtal ñooñu ba duñ mën a wàll seen njaboot. Parce que bu fekkente ne borom kër gi la ak doomam wala yaay ak doomam, kooku nan lay fexe ba du mën a wàll ñooñu? Bëggoon naa daal mu jox leen ay conseil bu baax a
Am na solo, am na solo. Jërëjëf sëñ Modou, c'est important professeur, ci ñi nuy bàyyi seen kër yi, naka la ñuy def ba yëf yi du muy mujj jur bi yeneen lorange, professeur.
Waaw, ñu ngi koy vraiment jaajëfal.
Ablaye.
Question boobu solo boobu. Donc nit ki boo ñot bu ñu njortee ni yow da nga am doomu jàngoro ji, la nga toogal sa kër, mais da nga war a def tout pour yow nga isolé sa bopp d'abord biir kër gi. Isolé wul, nga sol masque, nga bañ di bokk ay jotaay yeneen waa kër gi, maanaam waratoo bokk ñoom lekk, waroo too am jege ñaale bu vraiment bu am solo ak ñeneen daal. Ba pare aussi ngay bàyyi xel bu baax a baax, yow ngay xool sa bopp, ngay xool sa bopp daal. Loo si gis lu xam ne lu bees la, ab mandarga, signe clinique, maanaam feebar lu bees lu ñëw rek, war ngaa mën ko war mën signaler ba waa kër docteur ne vraiment daal bi ñu ma kiyee ba léegi daal maa ngi doog am lu bees lu jëm ci man, muy signe clinique bi. Yaram ngi commencé tàng, wala sama bopp mu ngi metti, wala sama put mu ngi metti, wala maa ngi touché di yooyu.
Dëgg la.
Mais daal biy génn rek, bés boobu rek nga.
Nga teel a avertir yaay. Lim ci xaw a tiit rek xam naa mooy ñun suñu comportement Sénégal, ngay gis ku nit ku feebar wàll ko 50 personnes, alors que tubaab bi ñu fi tudd yëpp, bi ñu ñëwee ci jàngoro ji, seen jabar, seen doom, ñi leen gën a jege sax wàlluñu leen, waxuma la ak ay dëkkandoo. Donc c'est un problème comportement bi la bëggoon ñu gën ci baxeel ñun ni toogee ci penc mi.
Problème comportement la. Booy xool Sénégal aussi am na des personnes yu responsables.
Oui.
Ñu xam ne sax waxuñu sax dañ leen quarantaine, mais ñooy quarantaine seen bopp. Saa ñu jokkoonte dara yaakaar ne ci njort jëlee si dara. Ñoom seen bopp du ñuy xaar sax waa kër docteur neen di quarantaine, ñooy quarantaine seen bopp. Waaw, ba xam ne ay yenn fan yi passé ñu doog a mën a duggante nit ci. Question de comportement Sénégal yi tàmmuñ loolu, parce que booy xool sunu dëkkuwaay ni ñu demee. Dañu yàgg, dañu tàmm vivre en famille.
Dëgg la.
Tàmm duggante.
Dëgg la.
Aussi ndax tubaab yi ñoom dañoo tàmm.
Waaye beru, dañoo tàmm beru ñoom déjà.
Yow sa jabar ak sa xaj. Des fois sa am doom.
Dëgg la.
Ñoom tàmm nañ loolu, tàmmuñu duggante. Yooyu nag vraiment jafe, dafa jafe.
Dina jafe, mais c'est pas impossible, mën nañ ko régler incha Allah. Oui, très bien. 88 628 14 14, allo docteur ak RFM, asalaamaaleykum, allo. Ci kanam tuuti professeur, masque yi ba tey jii xam naa ni wax waxaat du bari wax, mais peut-être ñu fàttali gars yi rek ndax ni ñuy koy comporté wala leen ni ñuy takkee masque yi. Leen gis ku wàcc tifli solaat, léeg-léeg mu tilim, surtout masque yu weex yi nga gis xam ni kii gëj na koo dindi. Gants yi moom waxaatuma ko, il faut ñu gën ci baxel de.
Waaw, masque yi moom wax dëgg Yàlla, saa yu ma génn si man gis lu ma naqari, wax ma sax si biti. Même bu ma taan télé sax laa wax. Ay kilifa dañuy solee masque. Dañ koy téye rek, damay découragé. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Loolu moom war nañ si gën a continuer waat liggéey bu am solo. Surtout ñuy manipuler lekk. Demande naa démb aussi ba ki démb si benn supermarché. Gis kenn ku xam ne amaana takk na masque mais ni mu ko takkee baaxul. Paquet bi mu ngi feeñ.
Gémmiñ gi rek la muur, mais bakkan baa ngi feeñ te mu ngi tiim ay lekk. Di ko peese, di ko dagg, di ko peese, lekk yoo xam ne kenn mënu ko togg. Man maa obligé ñëw di xamal ko de façon diplomatique.
Loolu laal na doon wax nag.
Ñëw de man.
Jar na sax nga génne sa carte de presse, dem xool responsable am, waxtaan ak sa carte professionnelle plutôt, dem xool responsable supermarché bi, waxtaan ak moom.
Ñëw naa ci moom, wax ko ci njëkk a teraanga, expliqué ko ne ko masque bi ni nga ko takkee baaxul, sa bakkan waru feeñ, yaa ngi tiim lekk ni di ko peese. Da ngay yéegal masque bi, masque bi dafa xaw a yëmbax nag si moom, xaw a yëmbax.
Dafa yëmbax, ok.
Ma ne ko takkuwaay ngay takkaat pour vraiment muur sa bakkan.
Dëgg la.
Mais moo ko wax dëgg Yàlla, il a été réceptif, def na ko.
Très bien, am na solo.
Dëgg Yàlla.
Ok, allo.
Waaw, allo, El Hadj Assane.
Waaw.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax, Cheikh Ndiaye di ko.
Sëñ Cheikh, ñu ngi delloo ziar waay.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu docteur.
Jërëjëf.
Di nuyu sama papa, mi ngi Touba di ma déglu.
Jërëjëf, ñu ngi koy ziar.
Waaw, di ko jot benn laaj bu ma doon laaj loo rek. Waaw, mu ni moom daa dégg ñu ni maanaam nañ takk masque parce que affaire yi ci gémmiñ lay jaare ak bakkan. Nee na nag bët moom léegi lan lañ koy protéger ak ndax jàngoro bi dina jaar ci nopp wala déet?
Ok.
Waaw, beneen bi ci des man maa koy laaj.
Waaw.
Waaw, man maay laaj docteur ba xam maanaam nombre de personnes bi ñuy testé quoi, ndax daa doon nit ñoo xam ne ñoom ñoo leen di suivre wala nit ñoo xam ne dañ leen di génnee ci biir askan wi wala déet. Parce que buñ testé tey 1000 personnes, suba ñu testé 400 personnes. Bu yàggee nit ñi day bari quoi, te Sénégalais yi da ngay dégg ñu lay wax naan man de ñi ñuy testé xaw ma ci kenn wala musuma gis ko ci xam kenn. Loolu nag moo waral ba ñu bari daanaka gëmuñu ni feebar bi am na.
Est-ce que
Léegi nag may laaj docteur ba xam est-ce que kon jotul ñu ubbil journaliste yi bunt yi ñu mën a def seen reportage ndax askan bi mën a gën a xam ni feebar bi am na quoi. Waaw, di la siyaar bu baax, di siyaare mbokk auditeurs yi déglu RFM bi yëpp.
Jërëjëf Ndiaye. Jërëjëf professeur. Ci bu njëkk bi, masque yi dina nëbb bakkan ak gémmiñ, mais bët nag léegi nees ma def ba protéger ko?
Waaw, bët normalement, bët moom li koy protéger mooy ay verre de protection. Te du suñu verre yi de, suñu verre yi ñu takk nii mooy protéger. Mooy protéger, xëy na wàññi, dina wàññi exposition bi.
Ok.
Ndax wàññi daal, mais booy xool, mais wax dëgg Yàlla nag ñëpp mu ngi sol ay verre de protection yoo xam ne ñu ngi gis ci laboratoire yi. Wala ci waa kër docteur yi ñu koy sol pour se protéger. Parce que ñoom dañoo exposé trop. Moo tax may yàgg wax rek mooy nit yi aussi ba bu nit war a ñëw di tiim dox yow. War la jege.
Distance rek nañ sorianto.
Waaw, distance.
Sorianto rek.
Mën na sol masque, même bu solee masque sax ba tey y a des risques. Moom ay fuite. Donc vraiment éviter nit la jege.
Dëgg la.
La jegee trop aussi bett la, mën nga gëmm sa bët daal. Dëgg Yàlla. Te ko mu même avancé yow nga pousse.
Waaw.
Parce que on ne sait jamais.
Dëgg la, nopp moom mënu faa jaar de ah.
Ah, kenn waxu ko def mu nekk nii. Jusqu'à présent, jusqu'à preuve du contraire, kenn waxagul ne doomu jàngoro ji mën a jaar ci nopp.
Wax na it ci wàllu ñi ñuy testé, xam nga war ma ci wàllu kër docteur médical dafa secret gi day tax nit ñi dañoo di leen photo ko di leen filmer aussi. Sénégalais yi pour li nu soxla pour gëm jàngoro ji tam moom kenn xamul lu mu.
Wax dëgg Yàlla, loolu moom wax dëgg Yàlla déontologie nangu.
Nangu ko, dëgg la.
Bon, mën nañu xool nag aussi. Fekkee ne mën nañu yenn ñenn ñi d'accord nañu.
Voilà, reportage pédagogique yenn yi.
Ñu wane leen sans pour autant wane seen kanam. Il faut demander leur avis. Loolu aussi dafa laaj vraiment organisation avec la cellule qui s'occupe de la psychologie vraiment. Anthroposociologie, ñu xool nan lañu def ak waa ministère de la santé. Ak ñu yore mbiru information bi, nan lañu def ba wane ay nit ñuy faj.
Oui.
Sans pour autant di muri seen armal daal. Waaw. Lu am solo daal. Oui, c'est vrai que ba léegi nit yi ñu ngi ba léegi ñu ngi gëmuñu ne ñenn ñi gëmuñu ne feebar yi am na.
Ndax xamu kañ lañ koy gëm.
Da ngay xool sax ko am xam ne am na doomu jàngoro ji, mais yow amoo benn mandarga bu ngeen am doomu jàngoro ji, yow nga ne kenn dal daruma parce que amul benn firnde bi wane sama yaram muy génnee feebar. Donc loolu aussi dafa laaj ñu vraiment ñu.
Waaw, ñu kon ne waxtaan ak ñoom rek.
Waxtaan ak ñoom bu baax. Mooy psychologue yi am nañ ci rôle bu am solo bu ñu fa war a jouer peut-être.
Dëgg la.
Xool daal nañ mën a gën a sensibiliser quoi.
Très bien, ñu xool téléphone bi.
Allo.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi ziar El Hadj Assane.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf, yow la kan?
Di la man la El Hadj Diédhiou.
El Hadj Diédhiou, waa kay.
Waaw, di la sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Parce que lu ministère de la santé def benn, def nga fukk.
Déet.
Parce que ça, waaw, xam nga lu tax, xam nga lu tax. Ah.
Waaw.
Ñoom ña ngay faj. Mais yow yaa chaque jour yaa ngi ci askan wi. Di wax, di def, def leen nii, def leen nii, def leen nii, def leen nii, jël leen barrières yi, nañu bu jaree duma nañu duma. Ñoom ña ngay faj. Waaw kay. Beneen bi si topp.
Jërëjëf Diédhiou waay.
Ba fan yële woote woon naa doon la wax ni. Bu jaree confinement ñu def à partir de vendredi.
Oui.
Ñëw ba dimanche. C'est vrai que si tu te rappelles.
Dëgg la.
Waaw, démb ñu barki démb laa toog déglu information ni président yokkaat na couvre-feu bi. Mais Alaaji Assane, booy xeex ak mbër, nga am benn stratégie tout le temps nga koy utiliser, mais tey nga changer stratégie.
Dëgg la.
Tey yaa ngi nii nee nga marché jour bi ak jour bi ak jour bi. Mais jour yeneen jour yi ci des, nit ñi dañuy dajaloo. Ñun ñuy li xëy di liggéey. Jour mënuñoo dem marché jour bi, mën nañ def nii. Et pourquoi pas man médecin yi, au fur et à mesure ñu ngi dem, ñun ñaa ngi gën a infecté wu. Hôpital yi, lii yi, lal yi motul. Mais tey ñoo lu mu gën a métti, damay bañ, xam nga lu may ragal, dem ba affaire yi ëpp doole. La ñu waroon def ba njëlbeen, soog ko def, fekk c'était trop tard.
Ok, rab ci gàttal, yow lan nga gis yow, parce que yaa ngi proposé réorientation ci mbir mi. Yow lan nga proposé, ban formule?
Man li ma non, man formule mooy ma la waxoon.
Confinement.
Du lundi au Confinement à partir de vendredi.
Di vendredi. À partir de vendredi, ok.
Comme couvre-feu à partir de vendredi. Samedi, dimanche, ñëpp toog seen kër, kenn du génn fenn.
Ok, jërëjëf Diédhiou, xam naa waxtu wi la, mais.
Non, waaw.
Jërëjëf, xalaat bi jàll na.
Waaw, d'accord.
Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gërëm la sant. Am na ku may signaler aussi ni Sandaga dafa am boutique yu bari yu fa ubbi. Xam naa ni peut-être dafay wax par rapport ak dogalu préfet, ñenn ñi liggéeyal ñenn ñi dañoo ñëw ndax mun noo bañ a ñëw ndax njaatige yaa leen liggéeyloo. Loolu lépp xëy na kilifa yi dinañ ci baxel. 88 628 14 14, fii lekk 3 minutes 4 rek, xam naa ñu yëkkati jotaay gi. Professeur Camara, confinement à partir du vendredi, xalaat la.
Waaw, xalaat la de, xalaat bu mën a war a mën nekk la aussi ah. Mais dafa laaj rek organisation bu baax a baax. Waaw, dafa laaj organisation, laaj organisation bu am solo. Vraiment de façon coordonnée nag avec tous les ministres, tous les ministères du Sénégal.
Oui.
De la République quoi, vraiment. Et puis aussi préparer aussi askan bi. Laaj préparation aussi.
Dëgg la.
Préparer askan bi aussi.
Dëgg la.
Parce que bu ñu nee aussi yenn jours yi doo si mën dem marché, yeneen jours yi ngeen mën dem marché pour jënd lekk wala pour jënd leneen.
Waaw.
Loolu aussi dafa laaj coordination bu baax.
Dëgg la.
Waaw, pour mu am li ñuy soxla daal, effet bi ñu soxla.
Xam nga difficulté xeex bi mooy jàngoro ji dafa laalee fépp. Donc secteur yëpp ñooy kii ci mbir mi, mooy tax Comité de lutte boobu, xam naa seen liggéey, j'imagine que seen liggéey yombul.
Tout à fait.
Waaw.
Du tout.
Bu fekkoon rek la ci sur le plan sanitaire kese, dóor nañ ko mu daanu bu yàgg. Mais dafa laal social, économie, laal lépp daal.
Tout à fait. Laal lépp, dëgg dëgg.
Ñu xool éventuellement dernier auditeur, Ablaye, 88 628 14 14. Allo, voilà, kon dafa mel ni allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi.
El Hadj Assane, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf, ñu ngi lay dellu ziar.
Ñu di sant, di gërëm médecin, personnel soignant yëpp. Di leen ñaanal Yàlla guddal seen fan.
Amiin yaa rabbi.
Defal ñu ko, defal ko mboolem jullit.
Amiin.
Di rafetlu taxawaayu docteur, professeur yëpp ak docteur yëpp, rawatina professeur Camara. Ci pédagogie bi ak teggin yi nga xam ne moom lay joxe xalaat.
Dëgg la.
Waaw, ñun de dañoo am njàqare rek. Ndaxte nee nañu école bi day ubbi le 2. Te boo ci amee doom boo xam ni dafa asthmatique. Waaw, ñu doon laaj rek yan mesure supplémentaire dañu war a mën a jël pour rek sécuriser, parce que daal loolu lu ñuy travailler la.
Dëgg la, dëgg la, am na solo.
Waaw.
Am na solo, jërëjëf. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Wax na dëgg, xale yi dañu xaw a fragile, professeur Camara.
Waaw, ñu koy jaajëfal bu baax waaye di ko remercier. Donc wax na dëgg, vraiment asthmatique yi, ñi am problème mu respiratoire yi, am allergie. Ñooñu vraiment dañ nekk ay ñoo xam dañoo fragile trop. Donc ñu jar a bàyyi xel lañ vraiment ñooñu.
Dëgg la.
Jar a bàyyi. C'est vrai que si biti nag, biti bi moom dafa bëri ay allergènes. Bedd bi bëri na trop ay allergies yi nekk si poussière. Ñoom daal li ñu leen recommandé daal vraiment mooy ñu choisir masque yoo xam ni non du leen irrité ba pare, après leen aussi na leen protéger. Par exemple ñooñu bu ñu mënee am masque chirurgical, doonte que jafe na, jafe na loolu moom. Te bu ñu koy sol aussi, partie bi féete si bu weex bi féete si biti. Partie bu weex bi féete si biti. Parce que foofu la fibre yi nekk. Fibre yi téye. Loolu daal bu ñu ko mënee am, moo gën.
Dëgg la.
Bu ñu mën a am aussi, ñu xool yeneen tissu yu masque tissu yoo xam ni xaw na jege masque chirurgicaux. Ñu koy utiliser. Xëy na aussi am nay masques yu ñu war a homologué, yu war a benn industrie pharmaceutique war a defar. Xëy na masque yooyu dina xaw a jege lool. Baax masque chirurgicaux yi. Te na yomb aussi.
Ñooñu aussi bu ñuy dem aussi dañuy jox contact seen docteur. Docteur bi leen di suivre, parce que ñooñu am nañu leen di suivre. Ñu leen di suivre daal, nañuy jokkante ñoom bu baax a baax, ñu leen di xalaatal. Lu ñu war a moytu, lu ñu war a moytu.
Ok, kon may gët gi de façon permanente la war a doon ci xale bi, bu muy yëg école ba nu muy wàcce bay dellu si ci kër gi, dañ ko war a di baxel.
Bu baax a baax a baax. Bu baax a baax, ñooñu dañoo fragile trop.
Oui.
Dañuy facilement mën nañu développer, bu leen doog jàngoro jógee, mën nañu développer ay formes graves.
Waaw. Bien évidemment, informer aussi maître am wala maîtresse am école bi, ñu xam, voilà, ñu xam
yëpp. Xam nga, booy xool sax, booy xool en tout cas yenn école privée yi, booy xool xale bi sax balaa muy dugg si école boobu day am ab fiche médicale. Des fois sax dañuy demander sax médecin, benn médecin validé ko, benn pédiatre. Bu ñu xool xale bi yëpp yan jàngoro la am. Aussi yan sensibilité la am par rapport ak yeneen lekk yi. Loolu daal yaakaar naa ne foofu xaw nañu ko rawee nag école publique bi. War nañu ci bàyyi xel daal.
Am na solo.
Privé yi daal gis naa ñu koy def.
Am na C'est important.
privé yi. Waaw, privé yi Lu am solo la.
Am na solo. Dëgg la.
Parce que moo tax bu xale bi feeñ la yenn symptômes ci école ba, dinañ mën a xam lan la ñuy def. Mbir du leen def trop wala dinañ xam vraiment nañu war a appeler ba tel médecin, tel docteur pour mu xettali xale boobu.
Dëgg la, les premiers secours.
Mais aussi war nañ ko xool si public bi ñu def loo xam ne vraiment mën a am suivi bu rapproché xale yi jàng daal ci école.
Dëgg la, c'est important. Les premiers secours moom laaj na sax émission Sénégal gii de façon globale. Nit ñi dañuy fekkee accident, fekkee leneen, mais ñun daal dañuy sax gën a yokk joodo faf. Il faut ñu jàngal ñu les li gën a élémentaire ci njëlbeen booy taxawu nit ki.
Am na solo lool. Parce que taxaw nit ki lu mu gën a gaaw mën na ko sauver.
Waaw. Jërëjëf professeur, ñu ngi lay ñaanal bëccëgu jàmm.
Jaajëf El Hadj.
Merci beaucoup, professeur Makhtar Camara, ñu koy gërëm bu baax. Très bonne journée à vous également, mbokk yéen ñi ànd ak RFM saa su ne. Di gërëm Abdoulaye Diop ak Hadj Ndiogou Diène ci wàllu réalisation bi. 10 heures, Hadj Babacar Fall ak Adja Awa Mbaye ci point bu ministère de la Santé. Ñu daal di dellu rek di jaale sunu njabootuk suñu xarit, suñu rak, suñu naatango Aliou Diassé, di leen fàttali rek nouvelle bu tiis boobu ñu xëyee tey jile, di ko ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala xare ko aljana. Seede yëpp di benn nag ci macha Allah xereñteef gi ci liggéey ba woon, waaye it lii di mbaax gi ci gàttal ci fànn boo ko mën a seetlu rek ba ci yéwén gi ci liggéey bi. Aliou Diassé, yàlla na noppaloo fa mu jëm, mu gënal ko foofu mu bàyyi ko. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kendalu jàmm.